Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Def ko ci coono askan bi. Wante man boobu ba léegi jaayaguñ ko de, ndax ki jiite réew mi moom tey bu aaye numéro 1 bii ñëw mu yóbbu numéro 2, mu ngi jàppandi ci avion yi rek jëm di ñëw. Lu musul am laa gis, premier ministre bu jël avion présidentiel di ci tukki, musul am. Xanaa ñoom kon pareetuñu pour jaay avion présidentiel bi. Ma ne loolu bokk na ci promesse yu bari yi ñu daan def, te ba léegi jëluñu benn jeune. Ñu ni nag dëkk bi dañoo fekk dëkk bi amatul dara. Ñu ni syndicaliste yi takk leen seen biir mu ñëw ñu ba ci kanam, ndax réew mi dañ koo fekk mu tumuranke. Ci moment bi ñu koy wax, nga jël une trente et quelques chargés de mission yóbbu ci palais bi. Te tey agence yi ñu waxoon ni dañu leen di boole wala ñu tas leen, gis naa ni dàq tas ñu benn agence, boolewuñu benn agence. Agence bu nekk dañ faa falaat nit, papa, yaay, doom, te loolu teguñu ko fenn, waxuñu ñu woon loolu. Salaire ministre yi wàññeeguñu leen, carburant ministre yi wàññeeguñu leen, mission yi wàññeeguñu leen, jël diplomate yu bëree bëri delloo Sénégal ñu makkee leen faloon. Loolu du république. Ci dérive yi laa jëm. Ku mel ni Cheikh Omar Diagne saaga sunu yaakaar yëpp, amuñu lu ñuy wax dem ba Touba naan xamuñu ko Cheikh Omar Diagne. Yebeel weesu loolu. Kon Cheikh Omar Diagne lan la gënee Cheikhouna Keita mi nga xam ne li mu wax aayul, ñu bàyyi fi Cheikh Omar Diagne ji tëj keneen. Cheikh Omar Diagne moomu de, lu mu fa gën a yàgg ñu gën a gëm ni la mu wax naqariwu leen, ndax weddeeguñu ko. Kon tamit ñun ñi gëm ay suñuy sëriñ, nañ am suñuy fayda, yóbbu ay député yoo xam ne nii bu dara amee dinañ def commission d'enquête parlementaire traduire ko. Ma ni ARCOP mooy agence de régulation des marchés de la commande publique. Li ma ci jaaxal, directeur bi compétition moo koy fal. Bu ñëpp defee soumission, ñu jël trois meilleurs dossiers yi, président tànn ci. Wante ki yor ASER, coow li daa bari. Ñu ni ko banque bi nee na avance na leen 37 milliards xaw ma, wante liggéey bi commencé gul, commencé ngeen tibb xaalis bi yóbbu. Loolu lëndëm ci waa ARCOP. Ñu ni kon nañu arrêté marché bi le temps ngeen indil ñu dossier yi. Sayer mi def loolu, ba mu ko defee dafa xëy ñu dàq ko, fal koo xam ne ni compétition moo ko waroon fal, militant Pastef ni ko par force yaay toog. Mais loolu maa tey la ak jaay doole ba pare woo kooku ni ko defoo dara, mais defoo dara, justice moo koy wax, du Sonko moo koy wax. Xaalis yi may dégg keroog arena ñu naan 500 millions, man de sama bakkan bi li muy noyyi du loolu de. Est-ce que aw ma sax xalaatu dañuy blanchir xaalisu espagnol yi? Bougane Gueye Dany jàmbaar la. Médina ñun xam nañu ko. Médina Bougane suñu kóllëre la. Bi ñuy wut tàccu leen ma Bougane. Bi ñuy wut élection locale, abal nañu récépissé, accompagner ñu, may ñu doole. Doomu réew bu bëgg réewam la. Ñi sàcc rawale seen xaalis bokku ci. Moom télé la ubbi di ci dugg, duggul salon de massage, duggagul salon de massage, télé rek la ubbi dugg ci di xeexal réewam.
Am ñu am jafe-jafe mu leen di yóbbul dund. Man de su ma nekkoon président Diomaye, Macky Sall du ma gën a gore. Macky Sall muy bànneex muy naqar woo na pouvoir, woo opposition. Keroog bi Lions yi gagné Coupe d'Afrique, dafa woo pouvoir, woo opposition, ñu teeru gaynde yi aéroport. Bi mu leen di sargal, daf leen woo ñoom ñëpp buntu palais, Lions yi ñëw ci kanamu opposition bi, ñu sargal leen. Bi Covid bi amee, bis boobu la Sonko di njëkk a dugg palais, mu sañsel ko sañse bu rëy ba, ñoom ñëpp la woo palais, waxtaan ak ñoom pour ñu ànd dimbali Sénégal. Kon tey bu Sénégal nekkee ci njàqare, mu dégg ni Bougane ma nga fa te moom mu ne fa, su ma nekkoon Diomaye damay wàcc hélicoptère bi teeru Bougane, ni ko exemple ngeen ci Sénégal, dinaa leen teeru ngir sénégalais bi ko deful xelam dem ci lu mel nii. Góor doo ragal sa noon, noon danga koy affronter, doo ko daw, noon doo ko daw. Tey dañu waroon décorer Bougane ak ñi mu àndal. Su ma doon président damay wàcc décorer leen, ni leen doomu Sénégal nii lay mel, boo tanee sa morom da nga koy dimbali, seen jëf rafet na, te bu boobaa du wàññi dara ci grandeur am. Mais waaye boo ragalee lépp ba picc bu romb nga daw. Ma ni nañu bàyyi Cheikhouna Keita, waxu fi lu ay li fi am ci dëkk bi, gis nañ ko saaga président, defuñu ko dara. Nañu bàyyi Cheikhouna Keita, nañu bàyyi Lat Diop. Déthié Fall nag moom, man duma ko juger, man duma ko juger. Seet na ba gis li ko gënal, yàlla na ko fa yàlla may jàmm. Man nag dama politique gu xaste ak saaga laa bàyyi, wante comme que gis na li ko gënal, yàlla na ko fa yàlla defal jàmm, te ñun ci li ñu nekk yàlla defal ñu ci jàmm. Haute cour de justice ñoom nee na dañoo bëgg majorité, bu ñu amee majorité mën a traduire ancien ministre yi ak Macky Sall. Moo tax ma ni Moussa, ñoom loolu dafa sori, ñun nañu wut majorité pour mën a traduire dossier ASER bi ak dossier ONAS bi ak xaalisu port yi ñuy dégg ak li ñu leb ci ay milliards te gisuñu fu mu jaar. Kon haute cour de justice bi ragal nañu ñun bu ñu jëlee assemblée ci ñoom lañ koy njëkk a jëmale soog a seeti keneen. Waaw, ma ni wax ju bari Bougane dañ koo singali rek. Man de weer yële passé dama déggoon ñu ne ay na magistrat yoo xam ne nii ñoo yoroon dossier Sonko. Ma dégg ni léegi dañ leen doon sanctionné, yóbbu leen Tamba. Tamba boobu tey yàlla nattu leen ñu jàppaat Bougane yóbbu ko Tamba. Léegi ki ñu njëkk a yóbbu Tamba ak ki ñu mujjee yóbbu Tamba ñoo bokk ki leen fa yóbbu. Nañu waxtaan te jubóo. À bon entendeur. Ah, visa bi leen fa yóbbu de, visa boobu la fa Bougane dem, te ñoo bokk ambassadeur bi leen ko may. Mais ma ne tey su ma gisee ñuy bàkkoo TER, BRT, stade Abdoulaye Wade, Ila Touba, ma gis aéroport Diass bi, ma daan dégg ñu ni xale yi Macky Sall moo tax ñuy dem ci géej gi ndax promettre leen dara, defalu leen dara. Te li dee ci géej gi ci 6 weer yi deewu ci 12 at, deewu ko ci 12 at Macky Sall yi. Kon ñoom xanaa kon dañoo war a démissionner. Xale yi xeex nañu fi, dugg nañu kaso, def nañu lu ne ndax amoon yaakaar. Tey seen yaakaar tas na ba ñu dem ci géej gi. Tey waa Bakel ñu ngi ci ay jafe-jafe. Te kat Ñoom waxul lekk la ñuy wax ak ndox mu ñu leen may. Te moment boobu am na expert yu leen wax ni leen boo leen jugul ci Manantali, ndox mi dina gën a déborder dem ba Ndar. Kon tey ñoom taluñu loolu, élection lañ tal ak arena ak di Mumbai, mais xalaatuñu ni at yi ñëw dina romb loolu ba yàq Ndar. Ma ni kon wax naa leen li tax ma noppi woon te jëlaat kàddu, li tax ma bëgg a dem assemblée, ndax li yëpp dafa commencé métti te amul saafara. Sunu jigéen ñi liggéeyuñu ba pare nga arrêté FERA ni toog leen tuuti ba ci kanam ma seet seen kañ lay démarré waat. Mais boo ñu bëggee toogloo, fay ñu li ñu amee lépp. Dama ne boo ñu bëggee toogloo ci FERA bi, fayal li ngeen ameel. Dëkk bi métti na trop de. Kilifa diine yi noppi nañu te waruñoo noppi. Jamono yi Macky Sall, dama daan gis ñoom professeur Serigne Diop ak ay constitutionnaliste sonal Macky Sall, daan gis société civile bi sonal Macky Sall ci lu ndaw lu ne. Ñii di def lu nu fang te ba léegi dañ koo noppiwaale. Kon maa ngi demandé société civile bi nañu remplir seen mission. Li ñu noppiwaale baaxul. May ñaan Bougane Gueye Dany, defoo dara de, benn crime nga def rek, da ngaa bëgg sa réew, ñeewanteel say doomu réew ñoo xam ne nii ndox mi daa nangu seen kër, amuñu courant, amuñu fu ñu fanaan, ndox mi ñu nekk ba ci seen ndigg ci la ñuy as di ci naan. Nga bëggal wut loo leen dimbalee, ñu la comme que ñun defaguñ ko fi, doo ko fi defee. Kon Bougane Gueye Dany, prison du dara ci politicien. Man lañ ma jàpp ci àdduna kenn xamul nu mu toll. Man mos naa yeewu sax ñu ne ma yaa saaga diw, yaa menacé de mort diw, tëj ma 3 weer ak genn wàll. Ah, loolu na xam ni nattu la rek, Yàlla na ko jik. Keroog jot naa ko téléphone bi ñu ko jàppee, nee naa ko jàpp nañ la, mais jeexul, dinañ la jàppaat. Tant que yaa ngi naan lii du dëgg te lii moo gën ci Sénégal. Ñii ñemeetuñu démocratie, police la ñuy yor ak gendarmerie. Wante bu dee loolu dinañ jàpp ñooñu, dinañ jàpp ko mel ni man, ndax man xam ngeen ne at mi ma juddu ragal juddu ci. Fi may jeexalee, biñ ma investir ci listu Sàmm Sa Kàddu, dafa am ñu teel a wax, man ma noppi. Sàmm Sa Kàddu, liste boobu Barthélémy Dias moo ko jiite. Wante may ñaan journaliste bu mënti doon, soo amul information, li gën mooy demal ci ki mu concerné nga laaj ko, mais bu ko waxal ci place am. Man sama waxu démb mooy sama waxu tey. Amadou Ba laa toog këram, ñuy añ man ak moom, mu ne ma am sa dossier. Man ko mu ngi sama oto, mun ma indil ma ko, ma jox ko sama dossier main à main. Man sama dossier déposé wu ma ko ci ñoom Barthélemy, Amadou Ba laa ko jox. Li may wax leer na, Moussa Sy muy toog. Sama dossier, Amadou Ba moo ko yóbbu ci Khalifa Sall jox ko ko, te yëguma ko man, ndax boobu dafa waxtaan ak ñoom ba juboo pour ñu boole seen doole Dakar sa pouvoir bi gagné. Bi ñu nee Amadou Ba sa coalition am na benn, mu ne jëlal leen ma Bamba Fall. Kon loolu moo tax ma des ci Amadou Ba, ndax mënoon naa jël keneen, te bu jëlee Moussa Sy ma topp ci. Mais man sama dossier, pour mu leer ñëpp, du Khalifa Sall, du Taxawu Dakar. Amadou Ba moo yóbbu sama dossier ba ci ñoom, ni leen man ki ngeen may dugalal mooy Bamba Fall.
Moo fa teewal jàmm, jàmm ak njariñ.
Kon na leer ñëpp ni Amadou Ba bu teggiwul tànkam, du ma teggi sama tànk. Ñu nag moom ba pale. Nee nañu nag, pour mu leer ci seen bopp, ñun waa Dakar bu ñuy voté.
Du ñu voté bulletin bi am Amadou Ba, bulletin bi am Barthélémy Dias la ñuy voté, ndax Dakar Amadou Ba dafa jël dooleem yëpp jox ko Barthélémy pour ñu bokk gagné. Kon yéen ñëpp boo leen duggee ci urne bi, bulletin bi am Barthélémy Dias ci la sama tur nekk.
Babacar Mbengue.
Liste boobu, tête de liste nationale bi Barthélémy Dias la, tête de liste départementale bi Babacar Mbengue la. Mais man septième laa ci liste boobu. Mais liste département amul un ak sept, ñëppay jàllandoo wala ñëpp toogandoo. Même boo nekkee ndaare sax pee mënul jàll bàyyi la, ñëppay dugg wala ñëpp a génn. Kon foo ci toll amul problème.
Raw gàddu.
Raw gàddu la. Liste boobu nii la tëddee. Am na ñetti Taxawu Dakar yi ci nekk, muy Babacar Mbengue ak sama jarbaat Nguuda Jéen. Ah, Nguuda Jéen tamit ñu ngi koy ndokkale ndax doomu Medina la. Ñu ngi koy ndokkale, nar a ànd ak moom campagne, jox suñu bopp ndam, jox ko ndam, ndax yaayam dañu koo ji, Ngoone Gueye dañu koo ji. Moo tax luy taqandeeru Ngoone Gueye, lu mu def neex nañu. Lépp luy taqandeeru Ngoone Gueye di meññ ci Aram Jéen mbaa Amet, duñu xool lu ñaaw ci moom, lu baax rek lañ ciy gis.
Moom nga tuddee place bi.
Te fii ñu toog nii, Ngoone Gueye lañ ko tuddee, place bii Ngoone Gueye lañ ko tuddee. Kon boog bu ñu bàyyilee doomam, jarbaat kese lay mën a doon ci ñun. Moo tax ma ni ci sept personnes yi, coalition Taxawu, ki jiitu Babacar Mbengue la, mais ki ci topp, ki sant topp, PUR la bokk. Jigéen bi ci topp, Ndey Top Gueye, PUR la bokk. Biñ ci paree, Jo Sarr moo ci topp.
PDS.
Jo Sarr boobu PDS la bokk.
Takku Wallu.
Takku Wallu, mais waa PDS Hann Bel-Air la. Ci liste boobu tamit am nañ ci Jean Baptiste Diouf, bokk ci Khalifa Sall. Ci liste boobu Macky Sall dugal na ci kenn, muy Mame Gueye Diop, député la Cambérène. Ci liste boobu Amadou Ba dugal na ci Bamba Fall. Mais kon liste bu riche la, liste bu am Taxawu Dakar, am PUR, am waa kër Amadou Ba ak waa Médina, ñaari waa Médina, am PDS ak waa kër Macky Sall ci biir.
Ak PUR.
Tey Médina la ci neex mooy dañuy ànd ak PDS, ànd ak waa kër Macky Sall.
Ak PUR.
Moo tax Cheikh Ba woo na ma ni ma lépp lu ci mën dina ko ci def. Seydou Gueye tamit woo na ma ak waa PDS yi ak ñëpp. Kon bi yoon ak PUR, ñoxor ndooy maa ngi koy gërëm ak Jupiter. Boobu ba léegi ñu ngi liggéey jàpp ci loolu. Kon bi yoon Médina ñëppay àndandoo campagne, ndax liste bi ñëpp la jël. Dinañ ko campagne, campagne bu rafet. Santuma kenn saaga kenn, bu kenn xeex ak kenn. Nii ma ko defee na nekk débat d'idées, débat bu civilisé. Man Bamba Fall santaane wu ma saaga, bu leen gaañ kenn, bu leen yàq yëfu kenn. Assemblée nationale soxlaatuñu ay buddi micro ak ay saagante. Assemblée bi ñu soxla mooy bu problème amee ñu teg ko tojeex bi. Assemblée xam-xam la, nañ ko tàmbali ci campagne bi. Boo leen rombee seen ay adversaire, jox leen leen cër bi leen Yàlla jox, du wàññi dara ci cër bi leen Yàlla jox. Maa ngi delluwaat nag di gërëmaan ñëpp, président.